Liggéey tey nag gise naa ne gis naa nag te liggéey bi gis naa xool, gis naa ko, yëg naa ko, yëgu xol, gis naa ko ci sama xel. Waaw, gëstu naa ko, waaye seen taxawaay bi ci liggéey boobu li ma koy yemeleel moo di liggéey jumaa ji képp ak jàngukaay bii, yéene ko ñetteel. Yéene ko ci sama yitte, yéene ko ñetteel sama yitte.
اليوم نصرا عز مولاي ولتكشف الحجب عني هب لي الآية. كون لي اليوم نصرا عز مولاي ولتكشف الحجب عني هب لي الآية. تواب يغفر ذنوبي وامحو كل لغن عني وكل في دنيا وأخرايا. بكونك الواحد القهار خذ لي يا رب العدا ولتخلد فيك بشرايا. أنت الإله الذي تعلي وترفع من قد شئته فلتطيب فيك محيايا. لك السماء والأراضي والهواء معا قني أذى الكل ولتخلد مزاياي.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di siyaare ñëpp ci barab bi nga xam ne mooy daara Sëriñ Tuubaa ji nekk Mbàkke Bool, di albuqaatul mubarakatul bakkeetul xadimiya, di tur woo xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo ko tànnal barab bi. Te ku ne xam na ne barab bi tur woowu moo gën a méngoo ak li fi nekkoon ak tur wi fi nekkoon ci barab bi.
Béréb la boo xamante ne bi Cheikh Mouhamadul Mountakha radiyallahu anhu, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, dafa nekk béréb boo xamante ne bi maanaam turam bi mu ko tànn muy al-Buqaatul Mubaaraka, day mel ne day bàyyi xel la fi nekkoon, fu ñu doon defee fi caaxaan, bu ko tuddee béréb bu laab bi, béréb bu barkeel bi, loolu dafa am lu muy firi. Ba noppi nag jógaat def ko muy béréb bu ñuy tàggatee doomu aadama. La ci jiitu muy jàngal alquranul karim ak xam-xam ya ca aju ak mboolem xam-xam diini yoo xamante ne bii nit ki dana ko soxlawoo. Béréb bi loolu moo ko tax a jóg.
السلاطين طرا والملوك كذا أتباعهم ليأخذهم قبل لقيايا. هب لي تلازم ما ترضاه من عمل ومن مقال وعقد عند مغنايا.
Bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalaatee ne barab bi am na lu fi yellu loo xam ne bokkul ak li fi nekkoon, ci la ko def yitte. Bi mu ko defee yitte itam, mu jaral ko mu sol aw dàllam ci tam xaritu 2018, jóge Njaareem ñëw ba fii. Bi mu agsee, dugal boppam ci biir barab bi. Bi mu fi duggee ba xool, génn jàkkaarloog Mbusoobe fi nga xam ne fi la sëriñ Mbusoobe tëdd, mi bokk ak Soxna Jaara Buso lépp, Maamoor Jaara mi bokk ak Seexul Xadim lépp it fa la tëdd, ak njabootu boppam gi tëdd fii ci wet gi muy Mouhamadul Kabir, bokk ci njabootu sëriñ bi, bokkoon ci mag ñi itam, ndax wax nañ ne moo magoon Cheikh Mouhamadul Moustapha. Soxna Faati itam tëdd fii, mi nga xam ne moo Cheikh Mouhamadul Fadal ak Soxna Mariama Kunta ñoo bokk lépp. Loolu bi fi Cheikh Mountakha ñëwee ba xool loolu, ci la wax ne barab bi lii waru fi woon a nekk, waaye gannaaw sàggante am na ba mu am fi, nañ ci daal di taxaw mu daal di fiy jóge.
Ndax Mbàkke ko xam cosaanam ak fi nga xam ne fa la jaar, xam nañ ne dafa war a nekk barab boo xam ne nii lépp lu waay soxla ci wàllu xam-xam, soo ñëwee di ko fi sàkku, da nga ko fi fekk. Mu mel ne nag kon barab bi, Yàlla suñu borom mi nga xam ne nii mooy dogal moo ko dencaloon waa Mbàkke. Ndax léeg-léeg nga gis barab ñu fay def loo xam ne nii xëy na da ngay xam ne lii yellu fa, waaye Mbàkke bi fi barab bi nekkee ñu koy mettitlu, Ba lii ñëwee, mel na ne képp koo xam ne nii amoon ngaw naqar, saw naqar far na, sa bànneex sax na.
Ci la ko daal di def yitte bi mu génnee taxaw fii ci kër Mamor Diarra, siyaare xalifa Mamor Diarra bi, génn demal boppam ca mairie ba. Ba mu àggee, woo ki fi nekkoon meeru Mbàkke muy Abdou Mbàkke Ndaw, ànd ko ak moom ak ñam ko war a àndal ci waa impôt ba lijjanti kayit yëpp, def ko titre foncier, def ko ci turu Cheikhul Khadim. Loolu nag bi mu amee ba noppi, ci la jël barab bi jox ko njabootuk Cheikh Ibrahima Fall. Ku ne xam na ni lu toll nii loxol Cheikh Ibrahima moo ci war a jiitu. Moo tax Cheikh Mamadou Mountakha jël ko jox ko njabootuk Cheikh Ibrahima Fall, ñu def fi liggéey boo xam ne nag wanewaat nañ ci taxawaayu Cheikh Ibra, ndax ku ne xam na ne ba yoonu murit sosoo ba léegi, lépp loo xam ne ci loxol Cheikh Ibra la tege, buñ ca jëfee lañ ci war a jëf ba noppi ca, ku ko gis dana xam ne lii njabootu Cheikh Ibra rek ñoom mën a jëf-jëf ju mel nii.
Bi liggéey bu mag bi noppee ci loxoy waa kër Cheikh Ibrahima Fall, la woolu Serigne Moustapha moom Serigne Bachirou Sam, jël liggéey bi teg ko ci loxoom. Mu nekk nag masuuliya bu rëy boo xam ne nii dañuy xam ne rek képp koo xam ne nii Serigne Mountakha yëkkati na liggéey bu mel nii teg ko ci sa loxo, fekk na mu nattu la, xool la ba xam ne mën nga ko.
May xalaat rek ne ci loolu ba taw fa gàttandu ma, ma xaw a Yàlla def, alhamdulilah, maa ma xam ne Moussa mii tawfeex la ci man, ndax moom bàyyam man la ko jébbaloon, maa ko yar ba delloo ko bàyyam. Ci biir loolu maa ngi koy, ndax gone des koy jàng, maa ngi ko doon seetlu rek dox itam boobu ba léegi dafa mel ne dama koy jàng, waaye moo gis ne ba léegi daal sama yaakaar di gën a dolli ko ci moom. Ba yàgg nag sama xel ne yar nañ ci liggéey bii bi ci sama xel ne yar nag, ma daal di gaaw ne daal di koy woo, maanaam man lu ko yenn ko ci kawam. Waaye ci kaw loolu itam, li may am ci moom yaakaar sore naag nii lii ma ci fekk. Dañuy wax fekk am lu kawe sa njort. Yàlla seere ne wallahi alazim fekk naa ci lu kawe sama njort.
Kon Serigne Moustapha tamit liggéey boobu bi nga ko tegee ci loxoom, mën nañ ne liggéey bu diis la, liggéey bu yaatu la, liggéey la boo xam ne nii lim laaj bari na. Waaye moom it mu tàmbalee ko noo xam ne nii mel na ne joxoñ bi nga xam ne nii Cheikh Mouhamadul Mountakha joxoñ na ko, am na nu mu ko déggee. Nam ko déggee mooy liggéey la boo xam ne nii ci loxoom la ko teg, waaye nag mu ànd caag ñoo xam ne nii yaakaar nañ ne buñ ci dugalee seen loxo, liggéey bi dana ñoŋ, dana am ni ko sëñ bi bëgg. Kon loola moo tax ba mu jógee ndigal lu rëy loola, lam njëkk a def mooy képp koo xam ne nii yaakaar na ne liggéey bi boo ca jàppee sëñ bi dana am li nga xam ne moom la ci bëgg, ca ñoom la tàmbalee. Lam waxoon tamit mooy seetuma ci mbokk, seetuma ci xarit, seetuma ci am di jàmm. Li ma xam mooy képp koo xam ne nii yaakaar naa ne soo ci jàppee, suñ la jàppalee ci barab, barab ba dana dox, ak koo mën a doon, bu fekkente ne bii say jubluwaay dëppoo naag bëggab sëñ bi, dana la dugal ci liggéey bi. Kon loola tamit nag wax dëgg Yàlla booba ba léegi moom mooy sax, moom mooy wéy ba yépp jéego yoo xam ne nii jéego nañ ko ci noonu la doxe.
لك البرايا جميعا والبلاد فكن لي يا إلهي في داري وطوبايا. انصر جنابي وحسني لي أطب عمري بما تحب وأحسن فيك تقوايا.
Moo tax liggéey bu mel nii ñu def ko fi mu méngoo ak barab bi. Biñ ko defee ba jébbal ko Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, mu gis ne barab bi li fi yellu mooy alquran. Moo tax mu jël ko def ko daara alquran. Bi mu ko defee daara alquran itam, def ko muy daara ju mag, wax ne mi ngi ci fas yéene tàmbalee 313 xale.
Buñ delloo rek ci joxoñu sëñ bi, li mu wax mooy ci tàmbali bi nañ ko tàmbalee daara alxuraan, daal di wax ne nañ tànn 313 ci ay gone yoo xam ne nii dañ leen fi indi. Ba mu ko waxee tamit, comme ni ma ko waxee rek, sëñ bi moom ay joxeñ lay yore, waaye lu ca nekk tamit lam cay teg mooy ngeen seet nag nam baaxee ngeen doxee ko, doxel ko noonu. Su ko defee kon bañ ñëwee moo tax ñu xam ne 300 ndong ak 13 kat ña koy saytu dana yaatu. Ci lu tuuti tuuti war nañoo yittewoo lu mat 10 jàngalekat ak ñaar. Kon noonu lañ ko tànnee ak ànd ak ay murabboon yoo xam ne nii buñ ñëwee ñoo leen di saytu. Su ko defee loolu lépp tamit bañ ko gaarale sëñ bi, lépp la wéyal, amut lenn loo xam ne nii dindi na ko ca.
Béréb la boo xamante ne bi ko sëñ bi joxee ndigal sëñ Moustapha, dañoo daal di daje xool loolu sëriñ bi bëgg nan lañuy def ba mu mën a am. Ci leen daal di xool lépp loo xam ne nii loolu dana ko aajowoo. Ñu xool ne 313 yi nga xam ne nii sëriñ bi digle ne na ci liggéey bi tàmbulee, bañ wootee yëgle bi lu mat 900 ak lu topp wuy si nañ woote bi. Wuy si woote bi jóge fi béréb yi sori ci biir réew mi, ci dëkk yu nekk ak bitim réew, ci réew yu bari. Waaye sëñ bi ne nag lañ tàmbalee ci 313 ci liggéey boobu, muy lim boo xamante ne bi sëriñ bi moo ko tànnal boppam. Bañ ñëwee ndax xool nañ loolu, ñaata nit ñoo leen war a jàngal, ñaata nit ñoo war a saytu njàngale mi, ñaata nit ñoo war a taxawu yoro yarub xale bi. Bi ñu xoolee ñu gis ne loolu kon laaj na jàngalekat yu toll ci gën jaay néew 10 jàngalekat ak ñaar wala 10 jàngalekat ak ñett. Ñu daal di taxawal benn ixtibaar boo xamante ne bi dañ doon xool nan la ñuy jaar ngir tànn jàngalekat yi, tànn boo xamante ne bi duñ sa xool xeej, duñ sa xool seen, waaye dañuy xool mokkaluk nit ki fu mu toll ak mën a tajwiidam fan la toll, ak xam ilmu rasm fan la toll, ak xam ilmu dabt fan la toll. Ñu daal di woote képp ku bëgg a jàngale rek na nga ñëw. Mbooloo mu bari bind woon nañ, lu toll ci 74 jàngalekat bind woon nañ. Waaye keroog bañ demee ba nga xamante ne bi ci lañ war a def jotaay bi, am na ñoo xamante ne bi am na ay xiyaab, waaye ñi ñëwoon lum néew néew maanaam mat na 30 ak lu topp. Bañ ñëwee defoon nañ lu toll ci ñetti commission, commission bu nekk ñetti nit ñoo ko composé. Ñu defar lu toll ci 80 laaj, def ko ci ay enveloppe, tëj ko. Candidat bu ci nekk, kenn ku ñu woo sa tur, boo ñëwee enveloppe boo jël da nga dem ci benn laaj na benn commission, ñu déglu la ko nga tari ko. Boo taree ba pare da nga demaat feneen ñu taxaw la nga bind ko te boo ko xool, bu noppee ñu topp ko. Noonu lañ doon tànn jàngalekat yi. Bañ noppee nag ba tànn leen ba noppi, wax dëgg Yàlla am nañ ay résultats yoo xamante ne bii xam nañu ne li ñu bëgg ba dee mokkal alxuraanul karim wala mën a jàng-jàng bu wér, wala xam ilmu rasm muy mën a bind wala mën a maas, wax dëgg Yàlla am nañ ñi ko mën toll ci 12. Ginnaaw ba itam dañu ne comme nit ki buy jàngale mën na am gàllankoor, te am na ñoo xamante ne bii gone yi jàngalekat bu jàngalee ba noppi am na jëlaat nañ lu mat juróom benn wala juróom-ñaar ñoo xamante ne bii ñooy yore gone di leen yar, di leen taxawu, di xool lu ñu war a def ak lu ñu warul def, di leen sàmm, di leen taxawu ci wet yépp. Ñooñu itam jël nañ ko ci ña nga xamante ni ñoo ñëwoon ngir maanaam war a mën a jàngale. Nga xam ne day mel ne tey man tey borom saam su ma doon jàngale amoon ngànt, kenn ci ñi waree gone yi war naa mën a ñëw maanaam wutuma, ndax ñooñu kenn ku nekk mokkal na, ñëwoon na, jàpp na ne dafa ñëw ngir war a mën a jàngale, waaye dañoo jël la nga xamante ne bii fii njàng mi toll muy 300 sëriñ bi wax 13, loolu fa lañ soxla moo tax su boobaa moom xiyaab boobee di am, kenn ci ñooñu man dana ko mën a war a mën a wutu. Biñ noppee itam wut nañ njàngale mi koo xam ne teg nañ ko ci loxo mu yore ko, wut ñu topp ci ñoom, wutaat nag ñeneen ñett ñoo xamante ne bii lay seen liggéey mooy topp jàngalekat yi. Kenn ku ci nekk ñu jox la ñaari xalqa nga yore ko di leen jàngal, di topp njàngale mi, ndax jàngalekat bi li ma war a jàngale mi ngi koy jàngale, ndax xiyaab am na, ndax mi ngi def la nga war a def ak yee ci war yëpp, ñoom ñoo koy toppatoo di ko indi fi ñu ko war a andi. Loolu mooy loo xamante ne bi moo aju ci wàllu ni ñu doon jëlee jàngalekat yi ak ni nga xamante ne bii noonu lañ leen doon saytoo ngir ñi nga xamante ne ëllëg li sëriñ ba sàkku fii Ñoo xamante ne bii danañ ko war a mën, noonu lañ doon demee. Mu nekk programme boo xamante ne bii nag bu ko suñ borom dogalee, xam naa ne daal gën jaa bari képp koo xam ne suñ borom def na ci moom ak mokkal, bis bi muy dalee bu fi amee 4 at danañ war a pare ci moom, mu daal di duggawaat nag ci beneen marxala, muy marxala maanaam jàng xam-xam.
Ni nga ko waxee tamit mooy daaray alxuraan ji tàmbali la boo xam ne ni sëñ bi moom la joxañ, waaye lam wax mooy barab bii day lam fi nësër ak lam fi bëgg mooy lépp loo xam ne nii doomu aadama dina ko soxla ci njàngam diine ak la ci aju ak mboolem alaat yi nga xam ne ni moo koy gunge bu ñëwee fekk ko fii. Kon loola nag dañuy xam ne sëñ Moustapha moom nga xam ne nii moom lañ teg mbir mi ci loxoom ak ñi nga xam ne ni ñoo ànd ak moom wala àndagu na moom ak moom tax mbir mi lu ñu ubbi la loo xam ne nii amut tëj, ndax mbiram sëñ Tuubaa amut fu mu tàmbalee, amut fu mu yem. Xëy na mën nañoo fekk tàmbali bi nekk ci biir di nab na bi, waaye ñëpp war a xam ne kat liggéey la boo xam ne nii yaatu na yaatu boo xam ne nii bu kenn taxaw ne woowaguñ ma, kuñ woo ñëwal, kuñ woowut tamit xamal ne yaa ngi ci biir. Léeg-léeg nag xel dana fattu wala fàtte am, waaye kuñ ku ñëwut kuñ woowut tamit na nga xam ne fàtte moo am wala xel fattu rek, waaye ñëpp lañ dugal ci biir.
غنيت بالواحد القهار عن زمر وكان لي ونفى فقري وبلوايا له توجهت ذا شكر له أبدا وأرتجي منه ما لم يحوي سروايا بكونك القادر القهار مقتدرا أرجو تلازم ما أهوى بمن جايا.
Mbooleem koo xamante ne seen nga barab bi wala nga dégg barab bi, xam ne barab bi dugg na ci loxo yi Serigne Touba, Serigne Touba def na fi lu gën la fi nekkoon, nga am ci taxawaay boo xam ne fas yéene gunge sëriñ bi ngir lii mu fi def ñu sàmm ko, yoral ko ko, sàmmal ko ko ba mu doon loo xamante ne lu sax lay doon ba ilaa yawmi diini. Loolu it bi ko sëriñ bi defee, xam ne barab bi gannaaw Mbàkke la nekk, mu jël ko jiital ci waa Mbàkke, wax ne waa Mbàkke nañ xam ne seenub liggéey ci Sëriñ Touba mooy barab bii, nañ ko jiital ci waar wi nga xam ne liggéeyi Sëriñ Touba yi la, soññu leen ci wax ko. Kon ñun waa Mbàkke nañu xam ne barab bi ñoo ko war a sàmm, ñoo ko war a téye, lu ci waay di def itam daf ñu cee war a fekk, donte jullit yi ak taalibe Sëriñ Touba yépp taxaw nañ ngir sàmm barab bi, ngir wattu barab bi, ngir fas yéene lii fi Cheikh Mouhamadul Mountakha taxawal mooy alxuraan ji nga xam ne moom la wax ne sëriñ suñu borom da ko fee fàggu ngir mu wéttali mag ñi fi tëdd, muy sëriñ Bousso bi ak Mamour Diarra ak njabootuk Sëriñ Touba gi fi tëdd. Ah, ñu xam ne kon barab bi ñun waa Mbàkke nañuy dolli worma ji, dolli wormay barab bi, ba dolli waale sax wormay Mbàkke, ndax xam nañ ne Mbàkke am na loo xamante ne war nañ caa gën a góorgóorlu bu baax a baax.
Mu nekk mbir moo xam ne tamit ñun waa Mbàkke am nañ ci cër bu mag a mag a mag boo xam ne ni war nañ ko bàyyi xel, ndax Sëriñ Muntaxa kat la mu wax mooy lépp loo xam ne nii waa Mbàkke defuñ ko ca, man maa ko cee defal sama bopp. Loola nag bon ab junj la boo xam ne nii ñun ñëpp war nañoo gëm ne lépp loo xam ne nii nit jaakaar na ne bu ko fa taxawee dana fa mën a wuutu Sëriñ Muntaxa ba wàcceel ko loola, kon loola dafay nekk farata ci moom ngir mu taxawee loolu.
Yéen waa Mbàkke nag sëñ bi neen na ngeen xam ne lii seenu sas yéen nee na fas na yéene ngeen xam ne seenub cëra. Kon loolu bu ngeen ko déggee rek sëñ bi la mu waxoon ne damaa mëniwut tege, waaye kon na ngeen xam ne ku dëkk Mbàkke rek sëñ bi nee na yéen jëf ji seen jëfa yéen ci war a jiitu ñëpp. Neen lu ngeen ci defut nag moom moo koy warul boppam di ko def, ndax wóotalu ko liggéey bi te fi mu toll nii sax li mu fas yéene mooy tàmbali gi moo koy def, waaye nag kon la gën mooy ña fa dëkk ne nañ xam ne seenu tool foofu la, ñu boole ko ci biir waar di ko ci boole. Loolu ndigale ma sax sëñ bi ko santaane nañ ko defee noonu.
Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, xam ne cërëb Mbàkke la, cërëb yoonu murit la, cërëb Sénégal la boo xam ne nii bokk na ci barab yi nga xam ne nii lépp loo xam ne nii moo naqari woon nit ci gox bii ci yu ñu war a soppi, yu ñu war a dëppale ak njàngalem Serigne Touba, yaakaar nañ ne fii lay gendikoo, fii lay jóge. Kon loolu nañ ko bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di tàllal ñëpp loxo.
Di leen xam ne daal ñun ñu ngi ci liggéey bi, ku ñëw fekk ñu fi, ku dem bàyyi ñu ci, di ubbil ñëpp nag suñuy loxo ak suñuy xol, di leen xamal ne liggéeyub Sëriñ Tuubaa la, liggéeyub Sëriñ Tuubaa nag ñëpp ko bokk.
Kon ñu xam ne yan bi yan bu diis la, liggéey bi liggéey bu rëy rëy la, yaakaar ji rëy na lool. Kenn ku nekk itam jàpp ne mbir mi maanaam mbirama, jàpp ne liggéey bi bu sottee yaa koy sottal. Kenn ku nekk maanaam foo xam ne nag jàpp nga ne boo fa jàppee mbir mi dox, ñu ngi lay woo ci turu sëriñ bi ni mu ko waxee ak ñi jiitu woon. Daara ji daara yi Mbàkke la. Sëriñ bi mën naa jël fi ay jàmbur jox leen ko, waaye lépp da koo dellawaat waa Mbàkke, waa kër sëriñ Bousso bi, waa kër sëriñ Mor Jaara ak mag ñi nga xamante ne bii ñoo ne woon ci dëkk bi, ñoom la ko delloowaat, dara génnuñu ci. Kon fu waay nekk, lépp loo xamante ne bii jàpp nga ne bu ñu ko defee daara ji dana jëm kanam rek, ñu ngi ñaan maanaam nga def ko ci nam gën a rafete.
Dëkk boo xam ne fa la Sëriñ Tuubaa gënee àdduna, ki bokk ak Soxna Jaara Buso lépp tëdd fi, ki bokk ak ku baax ki lépp tëdd fi, njabootuk Sëriñ Tuubaa nekk fi. Loolu war nañoo xam ne Mbàkke am nañu cër boo xam ne kenn ëppalu leen cër Sëriñ Tuubaa. Loolu laay wax waxtu wu nekk, sëriñ bi ni àdduna yaatoo te lépp mu déggoo ci ak boroomam, ni àdduna yaatoo mu tànn ci Afrique, te bu ko neexoon feeñ ci beneen continent, waaye ni àdduna yaatoo mu tànn ci Afrique, ni Afrique yaatoo mu tànn ci Sénégal, ni Sénégal yaatoo mu tànn ci Bawol, ni Bawol yaatoo mu tànn ci Mbàkke. Loolu kon war nañoo xam ne Mbàkke am nañ cër boo xam ne tawféex la ñu am, ne bu neexoon sëriñ bi nag moom buy feeñ du doon sax nit ku ñuul. Kon bu ñu amee sens boobu, war nañoo fexe ba war may Mbàkke mel noo xamante ne ku dégg Mbàkke xam ne Mbàkke nii la war a mel. Dëkk buy warmaal Sëriñ Tuubaa, Mbàkke ci war a jiitu. Ndax damay wax ne sens bi ñu gën a am mooy gane àdduna rek, ñu ne yow fi nga gane àdduna fa la Seexul Xadim gane àdduna. Loolu man damay wax ne sama bu ma amoon njaboot goo xam ne xëy na sama soxna nekk ci beneen continent bu sori, dana ma jaral barkeelu ñëw fi nga xam ne fi la ñuy wax ne ku baax ki fi la feeñe, sama doom ma barkeelu mu feeñe foofu. Kon nag bu ñu amee sens boobu, nga xam ne tawféexi suñu borom la moo, ndax kenn du tànnal sa bopp fu ngay juddu. Kon nag fii nga xam ne fi la suñu borom def ñun ñu juddoo fi, tawféex la ci ñun. Kon ñun waa Mbàkke nañu góorgóorlu te xam ne am nañ lu rëy loo xam ne nañu ko sàmm, nañu delloo njukkal Sëriñ Tuubaa te xam ne Mbàkke dëkk bu ñu war a wormaal la. Waa Mbàkke ne kenn ku nekk wéet xalaatal sa bopp, am kersay suuf si naa fi bañ a def loo xamante ne neexul Yàlla, naa ko fi bañ a jëf, naa ko fi bañ a wax ngir wormaale ko Sëriñ Tuubaa.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum.
Wóor na ma ne lii neex na sëriñ bi, seen jotaay bii ak seen positif bii, seen takku gii ngeen ak seen sóobu gi ngeen dogu ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Loolu Sëriñ Tuubaa bëgg na, xam na Maam Mor Jaara nag moo gën a bëgg, waaw, ndax moom sëriñ bi daa bëgg mu bëgg mook kilifa yooyu fa nekkal. Loolu ñoom bég nañ ci seen takku gi, waaw, seen takku gi loolu am naa ci yaqin.
زدت القصائد فيكم شاكرا لكم